Du contraire. Et jusqu'en 2024 ba 2025 ba 2035, actuellement pour Karim Wade mooy candidat bi, kenn bougé wul.
Non, candidat 2019, oui. Candidat 2019 la ñu def peut-être congrès, je sais pas, xaw ma congrès la, xaw ma lan ngeen def pour def ko candidat. Loolu mën nañ ko jàpp. Mais ni nga waxee dafa xaw a naqaree dégg. Maanaam parti nga nuyu papa teg ci doom, tegoo ci keneen. Loolu Mame Diarra, est-ce que du ñuy jox dëgg ni PDS dafa nekk affaire de Wade?
Damaa wax ni nuyu ma papa teg ci doom, teguma ci keneen. Damaa nuyu Ablaye Wade, le secrétaire général national. Nuyu Karim Meïssa Wade, le candidat du Parti démocratique sénégalais. Teg ci la fédération PDS d'Italie. Kon kay wàcc na. Ñàkkuma cee teg keneen de.
D'accord, ok. Donc soxna Mame Diarra, ci loolu sax la ñuy des, ndax Abdoulaye Wade dégg nañu ne jaale ji na président Senghor. Jaale boobu li ko yóbbu woon foofu, est-ce que jàppuloo ni bi ñuy denc Colette Hubert Senghor te Abdou Diouf ñëw taxaw, taxawaayam mënoon na ci gën a rafet nag? Lan moo tax nga jàpp ni moo tax mu bàyyi ba événement boobu passé? Xoolal par exemple souvenir bi mu ñu mënoon may. Moom Abdou Diouf, Macky Sall mu xañ ko Sénégal, bàyyi bi loolu jàll mu dem jaale jaale boppam. Est-ce que yaakaar nga loolu mu def en singleton lu ñu mën a rafetlu la?
Évidemment lu ñu mën rafetlu la. Man fi ma ko mën a teg rek mooy, Pape, je viens d'arriver, maa ngi nii àndoon ak Abdoulaye Wade dem jaale ji famille Senghor. Le président Moustapha Niass d'ailleurs, président de l'Assemblée nationale, ma koy nuyu ci institution bi mu jiite te ma bokk ci, était là-bas, représenté fédération fondation Senghor. Ba pare famille Colette, famille Senghor yépp ñu ngi fa woon, ñoom ñëpp ñoo fa teewoon, ànd fa ak Abdoulaye Wade. Mais Papa Ngagne, jàpp naa ni man du lu ma ñaawlu. Lu rafet la, ndax xam nga Papa Ngagne, Ablaye Wade xajul ci kenn. Tu sais que Ablaye Wade, on est dañuy dem récemment dem jaale ji Papa Diop, on a failli def ko mu mel ni meeting. Ablaye Wade la génnam yombewul noonu fa tabaarakàllaa, parce que bu génnee ñépp daw topp ci moom ci boppam. Dem na ba jël micro ni ngeen baal ma nag, mais nii nii damay bañ nit ñi yaakaar ni meeting la te damaa jaale si Papa Diop, et c'est vrai. Donc jàpp naa ni génnu Ablaye Wade itam yombewul noonu. Barki démb Masalikul Jinaan, ma ne barki démb Masalikul Jinaan, gis nga la fa xew ba mu génnee ak ba muy dem lépp, maanaam riir la.
lu mel ni Ma jàpp ni Masalikul Jinaan nag moom taalibe yi la, wax dëgg yàlla ñoo ñëw si seen sëriñ.
Loolu wér Non, loolu wér na, mais dama ne génnu Ablaye Wade.
Non, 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 loolu moom n'a rien à voir. Non, non, je veux pas que nga def récupération.
Waaw, non, du récupération.
Taalibe yooyu génn ngir daloo seen sëriñ.
Pape, du non, non, Du récupération,
daloo Masalikul Jinaan n'a rien à voir ak mbooloo.
Non, mais savoir xam nga am na lu ñu bokk. Am na lu ñu bokk mooy xam man ngañ taalibe laa. Man boo waxee taalibe dama lay wax ni man aussi taalibe laa. Amaana am na nu mu doon demee, j'y vais pas quatre chemins, damay ne dama fiy ñëw ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi yam ci keppi sëriñ bi. Mais Abdoulaye Wade boo gisee réeram bu génneewoon jëm ci sëriñ bi sax, wóor na yàlla ak yonent bi, gis nga Dakar ni mu mel, ñëpp gis nañ ko. Donc loolu rek moo tax muy éviter grande foule yi. Mais et puis tamit da ngay xool.
Aura boobu mi ngi koy am ba léegi moom Abdoulaye Wade pour yow?
T'as pas vu?
Ah waaw.
Ngañ, t'as pas vu? T'es journaliste. Xam nga ni Abdoulaye Wade génnam yombewul noonu. Barki dem laa jóge ci Pape Diop.
Munul am aura ba ëpp ko Macky Sall, président de la République.
Bokkuñu sax. Xam nga Pape, nga ñaari yaa ngi méngale lu bokkul. Dafa mel ni nga naan yàlla naan yaali. Macky Sall.
Pour yow, pour yow.
Mais pour les Sénégalais aussi.
Non, pour yow aussi. Pas pour les Sénégalais.
Mais pour les Sénégalais.
Dañu fal président Sall ci 58%.
C'est d'après ce qu'on dit, hein. Nous, nous n'étions pas candidats, donc mënuñu ko certifier, mënuñu ko affirmer, mënuñu ko confirmer. Mais je sais que Abdoulaye Wade daal génnam dox yombul. Waaw, on les voit par Sandaga, par Jumaja, par dox ak Marakis di waaxu, kenn du leen topp ñoom. Mais c'est sûr que Abdoulaye Wade ne peut pas faire les rues de Sandaga comme ça nii. Loolu moom mun naa la ko wax ci oraaw Abdoulaye Wade.
Loolu moo tax ñëwul ci obsèque.
Mais loolu waxuma ne loolu la, mais jàpp naa ne dama ne yëngatu bi muy yëngatu mën naa am du ko gënal ci mu doon mu yëngoo noonu. Parce que tamit Ablaye Wade yombul, génnam yombul, fu mu génn daal xam naa ni mbooloo la mu doon dem danañ bàyyi loolee jàpp ko. Donc ma jàpp ni nii mu def tey, ay bokki Colette Senghor rafetlu nañ ko, République bi rafetlu nañ ko, ba tax na président Assemblée nationale bokk ci fondation Senghor ñëw na teew. Te bu mu teewee ci jël kàddoom aussi wax na ni informé naa ki nga xamante ne moom mooy le président Macky Sall ci sama teewaay fi ci salle bi. Tout de suite j'ai informé le président Macky Sall que ni Senghor dina, président Ablaye Wade dina ñëw seet si mbokk yi jaale leen.
D'accord.
Man jàppoon naa ni photo la boo xam ne rek waruñu ko woon xañ, parce que photo boo xam ni Macky Sall dina ci nekk, Abdou Diouf nekk ci, moom Abdoulaye Wade mu nekk ci, ragal naa ni xëy na ay xalaat ci politique warul woon mën tax mu xañ ñu photo bu mel noonu.
Non, loolu du politique ngañ. Non, loolu du politique. Bul jël loo xamante ni wóor na la ni mbiru yàlla la, parce que faatu yàlla rek a ko moom te ñëpp a koy def. Loolu ça n'a rien à voir avec la politique. Dama lay wax ni la mën naa am loolu moom xool na ko wala cabinet xool nañ ko ba nii moo gën, parce que damay gis sortie Ablaye tey sax boo demoon da ngay waaru. Tey personne ñun xàmmewuñu woon ñan ñoo doon cabinet bi, ñan ñoo bokkoon, ñan ñoo doon député, ñan, parce que aussi noonu la dayoo Ablaye Wade toll ci magam, ci maandoom, ci actuellement fi ko Sénégal teg. Ndax Sénégal du woon sax, dama naan léegi ni ma koy gisee mooy du woon président ba woon sonnoon xeex ci nguur gi, nekk opposition, jël pouvoir bi, dawal 12 ans, tabax tali yi, étage yi rafet, nit ñi bëri xaalis, du président booba la ñuy fàttaliku. Dama defe ni léegi nit ñi jëmmu Ablaye Wade la ñuy savourer. Mag mi la ñu bëgg, moo tax ñuy doxalee noonu aussi.
Ok, madame honorable député, li nga wax ci Abdoulaye Wade yëpp am na solo, mais man li ma ci jaaxal mooy élection du fi amee, élection amee na fi. Sama doom kenn du ko fi tëjee, tëj nañ ko fi ba doyal ba gracier ko mu génn yoonam. Mais man mënuma comprendre doole boobu nga ko jox, aura boobu nga ko jox, audience boobu nga ko jox. Est-ce que mi ngi ci moom? Parce que lépp lu fi mës a mat loolu mujjul dagg.
Mais Pape Ngagne, man loolu dinaa ci sawar. Dama ne xam nga bu fekkente ne comme li ma la wax rek, nous avons ci période yooyu ñu doon def loolu, mun naa ni ba tey nous avons une justice très couchée.
Ok.
Parce que par rapport à la situation de Karim Wade, yow wóor na la ni ku ko tëj da nga koo tooñ. Et je l'ai dit gannaaw bërki Dembo Ndiaye ci sama plaidoyer. Dama ni nee nga ko dafa sàcc mille et quelques milliards. Nga jël ay commission rogatoire. Dugg biir France, dugg Europe, dugg fu nekk, dem Chine, dem Inde, fu ne nga teg fa, fay ay milliards. Nu ñun sénégalais yi nekk ñu di xool milliards yi nga xamante ne moom la gouvernement bi fay commission rogatoire yi. Ñu dem wëri ay compte fictif yoo xamante ne ñoo ko xalaatal seen bopp. Créé ko de toutes pièces. Gisuñu 100 francs, mujjee ñu lu dul di compter ay lam ak ay jaaro naan Karim Wade. Tëj ko ci loolu. Tëj ko ci loolu. Kon xam nga ni boobu justice mooy justice boo xamante ne dafa am justice deux poids deux mesures. Du yoon nga tëj ko ci loolu. Soo koy gracier, nga gracier ko ci loolu, nga exiler ko ci loolu. Kon xam nga loolu du justice boo xamante ne justice bu libre la, justice bu ñu téléguidé la. Parce que lii dal Karim Wade, ku mu daloon tey sa mbokk di nga taxaw xeex ko. Comme ni ma am habitude di wax rek, Karim Wade amu fi bàjjan, mais bu fi amoon bàjjan tey, heure bañ koy yóbbu kaso ba, dinañ def noo xam, dinañ def ni nit ñi defoon ba nga xamante ne dinañu jaral ñu extrader ñun ñëpp avant ñu delloo Karim Wade. Mais jàpp naa ni jamono boobu Ablaye Wade it néew na doole, te xëy na jàpp nañ ñi gënoon a fort ci xeexu PD yëpp tëj leen, moo waral ñu tëj Karim Wade. Mais Karim Wade li ko condamné, yow xam nga ni.
2019 élection yi du am, nañu xotti carte, nañu xotti carte voté yi, nañ ko lakk.
Yaa ko wax, yaa ko wax.
Président moo ko wax.
Yaa ko dégg.
Ah mais attends.
Non, yaa ko dégg. Non, dama lay laaj rek foo dégg.
Damay laaj ndax foofu nga toll yow.
Man foofu laa toll. Xam nga lu tax foofu laa toll, Papa Ngagne? Yow mësoo dégg Ablaye Wade mu ne la nañu ko xotti.
Nañ ko lakk. Waxul loolu.
Nañu ko lakk, foo ko déggee? Mais Ablaye Wade, xam nga man je sais dama lay Non, man dama ko déggul Non, ma ne dama ko Xam nga lu xam nga dégg xam nga Xam nga Ablaye Wade du la weddil.
Fi nga ko déggee laa ko déggee. sax. Mu weddi ko. Dégguma mu weddi ko. Dégguma keneen weddi ko.
Ndax Ablaye Wade lu tax du la weddil mooy su fekkente ni yow yaa am sous-entendement ca la mu wax ba tax nga jàppee ne dafa ne nañ lakkaat. Mais yow diplomate bu toll ni Ablaye Wade, nekk ancien président de la République, nekk avocat, tourné ci barreau yi gën a mag ci àdduna, di la wax lakkal pièce d'identité nationale bu Sénégal, un patriote comme Ablaye Wade. Toi aussi il faut avoir l'entendement bi nga xamante ne fa le président teg ba ne suñu naree doxale nii élection yi, on va brûler. Mais c'est pas parce que Ablaye Wade dafa ni brûler vos cartes. Yoo ko déggee noonu wala sénégalais bu ko déggee noonu na ko jàppee noonu, mais Ablaye Wade du wax loolu.
Noo ko déggee?
Man dama ko déggee ni Ablaye Wade xamoon na ni fii ngeen jëm ci 58% yi. Ablaye Wade xamoon na ko, avisé na, avisé waat, avisé waat. Xëy na mu am opposition boo xamante ne dégguñu woon moom li mu dégg, mu waxee leen nii mu leen waxee pour ñu gën comprendre, gën a digal seen bopp. Mais Ablaye Wade dina ni kenn lakkal ay carte d'identité? Toi aussi.
D'accord. Mame Diarra, xam naa dinañ ci des tuuti parce que introduction bi xaw na gudd trop, mais amul solo. Waxtaan bi ni mu demee la. Da nga wax ci sa biir wax léegi ne Karim Wade amu fi bàjjan. Yéen ci ni nga xamee culture, réalité sénégalaise, est-ce que jàpp nga ni ku amul bàjjan war na fi nekk, war ngeen ko jël def ko seen candidat?
Ok.
Parce que ni olof di déggee bàjjan aussi, c'est important.
Justement.
Ku amul bàjjan, mën nañ jàpp ni amu fi nijaay. Alors ku mel noonu, est-ce que yéen juumu leen ci tànn ko mu nekk seen candidat?
Justement, Ablaye Wade, Karim Wade, Ablaye Wade ko jur, Mor Talla ko jur. Donc jàpp naa ni bu ñuy wax naan am na fi bàjjen, am na fi bàjjen, loolu waxinu olof la. Xam nga, man mi sax bu ma neexee dama naan Sénégal aw ma fi bàjjen, moo tax lu jóg ñu xëpp ma ko. Loolu waxinu olof la, déggin la rek la laaj.
Waaw, mais xam
Comprendre nga li ma la Mais wóor na la ni doomi Ablaye Wade ji, doomi Mor Talla Wade ji doon ñawal Serigne Touba ay sabadoor mu di ko sol, jooju doom xam nga ne am na ci réew mi bàjjan. Booy wër bàjjan dëgg dëgg dëgg, ku ko am, seetal Karim Meïssa Wade.
Nijaay nag.
Am na fi nijaay kay. Amu fi nijaay? Waxal.
Non, maa lay déglu.
Amu fi nijaay?
Ku sant vert.
Mais xam nga, loolu mën naa bañ a am importance bi nga ko
Waaw, mais non, xam nga bi nga waxee bàjjan rek, foofu laa ko déggee. Mais
Moo tax man la tout enfant a son oncle.
Waaw, ok.
Xam nga li ma la même bu fekkente ni yow da ngaa jàpp ni ku sant vert amul Sénégal, mais ku sant vert am na France. Ku sant vert am na France, te mën naa gëm gëm gi Viviane gëm Sénégal, ba bëgg a dund Sénégal, nekk Sénégal. Kooka mën naa am gëm na ko. Tuddal Karim rek, wax ko ci internet bi, ndax ay cousin duñ la tontu yu nijaayam jur. Am na nijaay yu wér, am na ñu koy défendre, am na famille bu koy défendre. Ni nga amee say doom, ma amee ko samay doom, ñu am seeni nijaay. Boo leen mbéjoo ñu fayu. Noonu la amee ay nijaayam yoo xamante ne ku ko tudd ñu jëlal ko avocat fayul ko, wala ñoom seen bopp ñu sol mbubu avocat bu layal.
Waaw, Mame Diarra, yaa ngaa.